Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Alhamdulilahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi, mu mel ne tey liñ fi dajale mooy ab tomb bu am solo ci ginnaaw dars bi am solo bi ñu doon jàng. Sàkk woon nañ def ab gëstu bu ndaw ci tomb boobu, muy al istislaam, nangoo jébbul wommat sa bopp ci wax ji ma waxoon ne borom bi rek lañ koy def, borom bi lañ koy jox. Kuñ ko mënta jox itam dañuy ànd ak yow rek ci nga wan yoonu Yàlla. Loolu la Alxuraan santaane, muy nangoo wommatu ci lislaam, def ndigal bàyyi tere, mooy jébbalu dëgg-dëgg. Borom bi tabaaraka wa taala ci Alxuraan laa yoon na ko Ismaayil, iz qaala lahu rabbuhu aslim, da ko ne jébbalul, joxeel sa bopp. Booba Ibrahim mi ngi ci yoon wi de, waaye da ko bëggoon xool ba xam loolu sañ na koo def keneen ku dul borom bi. Ibrahim ne ko aslamtu li rabbil alamin, qaala aslamtu li rabbil alamin. Waaw, man kat damay nangoo wommatu jëm ci borom bi ndaafal yépp, moom laa yox sama bopp. Waaye Balqiis di soxna su tedd, koro bi ko yonent Yàlla Suleymaan wane dëgg dëgg bu bàyyee ko ca boroomam, ne ko innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Moom it lu mu def fam daane la wax ja fa xisa ba mujj mooy rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Yow Yàlla, man kat tooñ naa sama bopp, tooñ naa sama bopp tooñ bu rëy, waaye nag xamal ne maa ngi nii nongo wommatu ànd ak Suleymaan jëm ci yow. Loolu digal ñu def, loolu tere nu bàyyi. Jamono ji nag moo lëj ñu defe ne fi ne suñu mag ñu baax ñépp radiyallahu anhum, ñoom nekkul woon ci al ñi teg fii suñu mag ñi, wala ñi xamul suñu mag ñi bay atte suñu mag ñi ci kéeféer, di atte suñu mag ñi naan nekkul woon ci islaam, dañoo juum. Ñooñu dañoo ñàkk xam suñu mag ñi rek, wala ñàkk jàng seen mbind, wala ñàkk jàng seen wax, waaye ñoom Yàlla rek moo doonoon seen mbir. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xam ngeen ne ci réew mi histoire bëri woon na ñu fi jaar ci ay boroom xam-xam ñu doy waar nag. Waaw, Sénégal bëri woon na ay boroom xam-xam lool lool lool, waaye Sëriñ Tuubaa rek moo ñëwoon di yeesalaat, ndax dafa dem ba sunna manqué, si sunna tumaranke, waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ñëw di yeesalaat sunna soosu, di ko feddaliwaat, moo nekk mu jaddid bi ko leeralaat. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu jooja sunnatahul gharraau wa inni ahmadu, loolu moom moo ko dund. Suñ réew mi am na borom xam yu mag yoo xam ne xam nañ leen, ñoom li nekkoon mooy ànd ak tubaab bi di xeex lislaam, di xeex sunna, waaye di xeex sëriñ bi itam. Waaw, am na ko rek koo xam ne baaba la tuddoon, Sëriñ Tuubaa da ko ne yaa baaba kun baaba xayrin wala takun baaba sharrin, nekkal buntu bi yiw te bul nekk buntu bi ay, ndax tubaab bi daan àndal di xeex sëriñ bi, di xeex lislaam. Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu an dundam gépp da koo jeexal jox Yàlla boppam. Waaw, jox Yàlla boppam, nangoo wommatu ci lislaam, nangoo wommatu ci sunna. Waaw, damay wax ne ñu bari ci yoon wi xëy na léeg-léeg xeru murit li sa Cheikh Maodo Muntaxa radiyallahu anhu di wax rek, sëriñ bi li defaguñ ci moom lépp mandité gi la, waaye lay tax ñu dund ko dëgg dëgg mooy xam-xam. Waaw, nun ñu bëree bëri ci ñun dañoo jàpp ne fi ne këpp naan ci, maanaam ñu wax xar baax sëriñ bi nga sangoo kafe gi, tuuroo ndox mu tàng mi, mbëkk poto yi, mbëkk bunt yi mooy mbir mi. Te léegi léeg-léeg jamono trouvé ne baax ñu bëree bëri ci ñuy daanu daanootuñ ngir ne ñu njëkk ña, mag ñu njëkk ña àndoon na sëriñ bi, wala ñu njëkk ña ñoom ba daan daanu wala di sotti seen rongañ di jooy, dañoo xam la xasida ya di wax kéemtaanu xasida. Waaye ñun léegi-léegi ñu bëri ci ñun daanootuñ ngir Yàlla, dañuy daanu ngir ne dañoo takk ay téere wala dañoo naan dañuy daanal, dañuy daaneel. Sëriñ bi tam moom it jébbal googu muy def na ci lu rëy, joxe boppam Yàlla ba jeex tàkk. Sëriñ bi tax tawxiid ju leer, sunna su leer soosu ma la doon wax moo doon dund, loolu mooy li wér, loolu mooy li nekk. Bu demee ci mbindam am na téeréem bu naan Hamma Suleymaan, xam naa bu dikkee na ko jox xale yi ñu mokkal ko incha allah, maa ngi koy wutlu.
Hamad Suleymaan bi zarfi am maziyaati jaalibatul maziyaati wa daafiatul raziyaati. Waaye ci Hamad Suleymaan la siiwee. Boo demee ci téere boobu mu fay melal xuraan di fa tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam am na lu ko fa tagg. Ca deuxième partie ba yaa ngi fay fekk muy wax ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu shughli wa xaajaati. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu, nee na maa ngi jox sama bopp Yàlla, li rabbin ñeel sama borom bi nga xam ni, ñeel Yàlla mi nga xam ne mooy borom ñëpp, li rabbin ñeel borom bi nga xam ni la sharika lahu, deesu ko bokkaale dara, deesu ko wutal ak nend. Yàlla kenn du ko bokkaale, li mu gën a bañ mooy bokkaale. Ma alladi ànd ak ki nga xam ne nag xafuhu shughli wa xaajaati, xeecc ko bëgg ko ànd ak moom mooy sama soxla, mooy sama aajo. Nee na aajoom daal ak yitteem lépp mooy bëgg Yonent bi sax ànd ak moom, waaye nag jébbal gi muy jéggal jébbalu jox boppam Yàlla, Yonent bi lay àndal. Waxaat fa itam ne asamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa alladi xubbuhu aqsa maramaati. Nee na maa ngi jox sama bopp, man sama bopp Yàlla rek laa koy jox, te Yàlla moomu laa shabiha lahu, deesu ko nuróoleeg dara, Yàlla kenn du ko nuróoleeg dara, Yàlla nuróowul ak kenn. Moo tax yow mi wax sëriñ bi ne Yàlla nga, wala yow mi teg leneen lu dul Yàlla, wax sëriñ bi Yàlla, wala nga wax keneen ku bokkut ak Yàlla ci boppam ne ko ak Yàlla, xamal ne Yàlla nuróowul ak kenn, nuróowul ak malaayka yi, nuróowul ak yenent yi, nuróowul ak awliyaa yi, nuróowul ak saalihiina yi. Yàlla laa shabiha, Sëriñ Tuubaa moo ko wax, aslamtu nafsi li rabbin, ñeel borom bi nga xam ne laa shabiha lahu, nuróowul ak kenn. Wax na ko tasawur sigaar, wa du xilaafin lil bariyati maan wa du ginan bi nafsihi li jamaa. Yàlla dafa juyoog mbindeef yi, dafa woomal ci boppam, soxlawul kenn dara te nuróowul ak kenn. Maa alladi xubbuhu nag aqsa maramaati. Nee nag ànd ak yenent bi nga xam ni bëgg ko mooy day may sama càkkutéef, day teyal damay maanaam càkkutéef ba gën a rëy ci man daal mooy bëgg Yonent bi alayhi salaatu salaam. Xam ngeen ne sëriñ bi moom ku bëggoon Yonent bi la, moo tax léppam da ko daal ci di feeñal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bëgg Yonent bi di mbir, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na ci jàkka ji. Anas moo nettali xadis bi, nee na benn waay dab ko, xam naa waay jóge ca baadiyel ne ko yaa rasulallah, yow Yonent bi Yàlla bi, kañ la bis penc? Yonent bi ne pat. Mu ne ko yaa rasulallah, kañ la bis penc? Yonent bi ne pat ba mu ñetti yoon. Yonent bi ne ko waa yow, Yonent bi daal di geesu ne ko yow noo ko waajale, noo waajalee bis penc? Waaja ne ko du julli gu bari, du woor gu bari, du saraxe, du joxe azaka, du dara, waaye daal wóor na ma ni xol bi ma am bëgg na Yàlla, bëgg na Yonent ma. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Kon Sëñ Tuubaa nee na nag man doy teel sama càkkutéef mooy bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Sëñ Tuubaa, kon ñu war nañoo dalal xel suñu xel ci xadis boobu, waaye ci bëgg giñ bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg nag giñ ko bëgg ci kaw bëgg giñ bëgg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te dëpp nañu ak loolu ëllëg. Moo tax yow mi bëgg na nga fexe ba bëgg Yonent bi, nga bëgg ñu baax ñi, bëgg sëriñ bi. Yow mi Yàlla boole sëriñ bi, fexeel ba bëgg sëriñ bi sa kem kàttan. Waaw, waaye nag bëgg nga bëgg Yàlla na tar, bëgg nga bëgg Yàlla ak yonentam bu mu doon ci wax rek na tar, na tar lool. Waaw, walaysa nafun ala xubbin bila amalin fataabi an sunnat al muxtaari taxtanimi. Loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax radiallahu anhu. Mooy na boo fexee ba bëgg yonent bi nag, na nga ko nangoo topp. Bëgg Yàlla ak yonentam na nga koy nangoo topp ci lim digle ak ci lim tere, mooy jëfe ndigal bàyyi tere rek. Waaw, waaye nag bëgg ko rek te toog ne bëgg naa Cheikh Khadim, te Cheikh Khadim li mu daan jàngale ci tawhiid jéemoo koo xam, bëgg naa Cheikh Khadim yi baax yi doon def jéemoo koo def, loolu du dëgg, du yoon, déedéet. Te ñu bëree bari ci ñun léegi moo ñu jàpp, dañ naan bëgg na sëñ bi rek, te sëñ bi woote woon bakkan fii tey ñu tuutee joxe seen bakkan. Bëgg sëñ bi daa war a doon dëgg ci ñun. Waaw, dëgg ci ñun, jox ko suñu lépp, bàyyi ko suñu bopp, te mooy jox si Yàlla suñu bopp, maanaam laa bëgg a wax. Lu ñu digal ci Yàlla, lu Yàlla digle, sa sëñ bi digal, sëñ bi digle lu lenn lu Yàlla digle, sant ñu lenn lu Yàlla sant. Waaw, moo tax alimaamu Shafii wax na ko ci xutba yi weesu ne lu mu waxati sax, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman ahabba mutiu. Bëgg nga bëgg Yonent bi alayhi salaam, bëgg nga bëgg Yàlla, bëgg nga bëgg Cheikh Khadim, bu doon dëgg da nga nangoo topp, da nga ko nangoo topp. Waaw, ndax ki bëgg ca la mu bëgg faaw dana ko topp. Kon gis nga, kon Yàlla nañ koy bëgg. Sëriñ bi waxaat na itam ne aslamtu nafsi li rabbin la muayna lahu Maa alladi diinuhu xayru diyaanaati. Allahu akbar. Nee na maa ngi jox sama bopp Yàlla, damaa wommatu jébbal sama bopp Yàlla, Yàlla mi nga xam ni laa mu'ayna lahu, dee su ko dimbali ci dara, dee su ko dimbali ci dara. Waaye yow mi jël sëriñ bi nag def ko sa lépp, yow mi jiñ sëriñ bi Yàlla nag, yow mi jiñ keneen Yàlla, yow mi yaakaar ne am na keneen ku mën a dimbale ku dul Yàlla nag, Yàlla kenn du ko dimbali ci dara, moom mooy dimbali ñëpp te kenn du ko dimbali moom ci dara. Sëñ Cheikh doon na ko wax ci téereem bi ci Xurul Ayni, téereem boobu muy def, téere bu am solo muy wolofal boobu Xurratul Ayni, yaakaar naa la maanaam boo fa demee yaa ngi fay fekk mu naan suñu borom dee su ko dimbali ci dara, lu ko soob def, lu ko neex du ko def. Waaw, waaw. Kon laa mu ay na lahu, Yàlla kenn du ko dimbali ci dara. Waaye nag ànd ak yenent bi nga xam ni ma alladi diinuhu, yenent bi nga xam diineem ci diine si ko Yàlla jox xayru diyaanaat yi, moo gën ci diine yi. Mbooleem diine yi fi jaar yépp, diine islam bi mu ñëwee dalaa folli, muy diine sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax sëñ bi waxaat na ko sax ne diinun siwal islaami laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Moom rek la doon yeesalaat, moom la doon beesalaat. Kon yow mi jàpp diine yi franc-maçon, wala yow mi jàpp diine laïcité, wala nga jàpp beneen diine yi chrétien yeeg catholique yi ñoom baax na ba tax nga koy défendre, xamal ni loolu nga jàpp ay caaxaan la. Diine islam rek moo wér, te képp ku jàpp beneen diine bu dul diine islam fa lay yuqbala minhu, kenn du la ko nangul. Te bu àllaaxira da nga dikk yaakaar da ngaa am tedd nga, yaakaar ne najaax nga ca, adme nga ca la nga doon diine ja nga yoroon, fekk nga dikk nag wa fil aaxirati minal xaasiriin, loolu la borom bi wax. Nee na bu àllaaxira da ngay dikk nekk perte. Kon sëñ bi gis nga moom Yàlla doon wéetal, Yàlla da doon melal melokaan tawxiid yi. Waxaat itam ne aslamtu nafsi li rabbin labtidaa lahu maa alladi qad xawa xayru tariqaati. Aslamtu nafsi li rabbin la intihaa lahu maa alladi qurbuhu kubra muhimmaati. Loolu sëriñ bi wax. Nee na damay jox sama bopp, jébbal sama bopp Yàlla mi nga xam ne labtidaa lahu, Yàlla tàmbalewul fenn. Suñ sëriñ sii ñuy jiiñ Yàlla, wala yow mi jiiñ keneen Yàlla, xamal ne am na fu mu tàmbalee te am na fu ñuy yem. Yàlla nag moom labtidaa lahu, amul fenn fu mu tàmbalee, amul fenn fu mu tàmbalee. Maa alladi qad xawa, ànd ak yenent bi nga xam ne nag moom xayru tariqaati, làq na ngën ji yoon ya, yoonu yenent bi rek moo jub. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabiuhu, loolu la borom bi wax. Wala tattabiu subul, bu leen topp ñàll yi, ndax yoon bi yow ca gën. Wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, yoon woowu mooy yoonu yenent bi, moom mooy yoon wa gën ci yoon yenent bi moo ko yor. Kon sëriñ bi loolu la def. Waxaat itam asamtu nafsi li rabbin lantihaa lahu. Waaw, nee na damay jël jox sama bopp Yàlla mi nga xam ne amul fenn fu mu yeexee. Waxoon na la fee labtidaa lahu, fii mu ne lantihaa lahu, tàmbalewul fenn, yemul fenn. Yàlla du tàmbalewul fenn te du jeex, déedéet. Wax na ko ca tasawur sixaar, nee na huwal, wax na ko ca tasawur sixaar ne wa huwa alqadimu maa lahu bidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya. Waaw, Yàlla mooy aji des ji nga xam ne amul fenn fu mu tàmbalee, waaye nag moo fi jiitu itam, mooy aji jiitu ji nga xam ne amul fenn fu mu tàmbalee te moo fi des, mooy borom des gi nga xam ni laa nihaayata lahu, maanaam amul fenn fu mu jeexee. Koo fi jiiñ Yàlla keneen wala keneen koo womatu jëm ci moom tamit, xamal ne am na fu muy jeexee, am na fu muy yem. Àndal ma alladi qurbuhu nag, jege ko mooy sama mbir, sama yitte ja gën a kawe, sama yitte ja gën a rëy mooy jege Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, moom rek laa bëgg, moom lay àndal. Waaw, gis nga yitte ju rëy, loolu sëñ Taaxa dafa yitte ju rëy mooy lii rek, qurbuhu, fexe ba doon nit. Bàyyi sëñ Taaxa da koy faral di wax, radiyallahu xafidahullah wa raa, day faral di wax de Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp. Waaw, moo gën suñu bopp, moo nu gën a xam suñu bopp. Loolu tolluwaay bu rëy a rëy la, Yàlla bàyyi ko suñu kanam du yàgg insha Allah. Waxaat itam ne asamtu nafsi li rabbin jalla an waladi maa alladi madxuhu shar'i wa aadaati. Nee na damay jébbalu jox, maanaam damay wommatu sama bopp, jox sama bopp Yàlla mi nga xam ni màgg na, jommante na am doom. Yàlla amul doom, Yàlla amul soxna bay am doom. Wa annahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala walada. Koo wax keneen ku Yàlla ku dul bokkut ak Yàlla, xamal ne kooku am na doom wala mu am soxna. Te sëñ bi moom wax na ko lu leer nañ, Yàlla jommante na ak am doom. Kon nañ jéem a xam sëñ bi li mu bind, jéem ko dund. Ànd ak ki nga xam ne nag mu yonent ma xam tagg ko mooy sama yoon, mooy sama sharia, mooy sama aada. Maanaam li muy def sharia lépp ak aadaam lépp da koy dëppaleeg tagg gi mi tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Asamtu nafsi li rabbin jalla an garadi maa alladi jazu ar Daxiraati, maanaam nee na damay jox sa bopp Yàlla bi nga xam ni ma jommante naag di xeemeem dara. Yàlla xeemeem dara ci nun, ñun kay ñoo xeemeem la nekk fa Yàlla, waaye Yàlla moom soxlawul dara, bëggul ci nun dara. Ànd ak yonent bi nga xam ne nag ab payam tagg ma koy tagg moom laa gën a yaakaar ci mbooleem li may denc, maanaam payam laa ci yaakaar. Kon moom loolu la def. Yàlla nañ ko Yàlla fayal Cheikh Bamba ci abyaat yu am solo yooyu, abyaat yu am solo la. Incha Allah téere bu ñëwee naa ko jox ndaw ñi, téere bu am solo la, mu ca ñaareelu xaaj ba muy hamma Suleymaan bi zarfi amadiyaati. Suñ mag ñu baax ñi jiiñ ñoom seen borom rek lañ doon wéetal, rawat na Cheikh Xadim moom bi mu ñëwee dafa nekk mujaddid, yeesalaat sunna. Xam ngeen ne jamono ju doy waar la, ndax yéen bi dafa waxoon ci xadis bi wér ne dinañ dafa tàmbali ci tumuranke te ci tumuranke lay dellu. Bi mu ñëwee nag fekk mu doy waar, borom xam yi fi nekkoon àndandoo tubaab yi di xeex lislaam, di xeex sëriñ si ba lislaam fay, waaye moom mooy ki ko yeesalaat ba ñu cee jot ci Sénégal gi, ci Afrique. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Cheikh Bamba ak mboolem kilifa diina yi jamonoom teeloon. Kon nañ fexe ba doon ay jullit dëgg, li seen tax doon ay jullit dëgg, buñ joolee ay jullit dëgg, doon ay taaliba dëgg. Ndax bala ngaa doon taalibe da ngaa doon ab jullit. Doon jullit nag mooy wommatu ci li Yàlla bëgg, wommatu ci li Yàlla bañ. Ndax sëriñ bi moom bëggul lu li mu lay digal ak li mu lay sant mooy la Yàlla sant, li mu lay bañal mooy la Yàlla bañal rek. Loolu rek la sëriñ bi bëgg, bëggul la neen. Bëgg waxtu bu ne sëriñ taxaa di ko feddali. Kon ñëpp rek ñu àndaat tënkuwaat ci alquran, tënkuwaat ci sunna, tënkuwaat ci njàngaleem sëriñ bi, tënkuwaat ci jëm koo xam nag. Waaw, waaye noonu liñ daal mooy jàng xasida yi noonu rek jaar suñuy làmmañ xëy du ruus te duñ xam li ñu firi. Buñ mënee xam firi mi baax na ci lool, di ko xam ndax jéem koo mën a teewlu. Bu ko defee li yëpp li am ci yoon, li yëpp li am safaanoo ndigal duñ dal. Waaw, duñ dal. Yal na Yàlla def noo xam nag ñoom fu ndigal rotee rek sameenaaw atana lañ ciy jëfe. Yàggal alxalifatul am ba yéen a ji am, maa ngi koy wax bëgg dem man yi moom ñëpp ko war a ñaanal ba yéen a ji egg, muy yéen a ji nga xam ne moom la fi sëñ bàyyi woon ci naal bu des, mu université bi mu koy tabaxal jàngukaay bi. Ndax bu ko defaree rek ba pare lu bëri dana dañ, lu bëri dootul am. Kon boobaa ñi di jàngee bitim réew ñëw di dal suñu ci mag ñi, di weddi sëriñ bi, di weddi mag ñi baax ñi ci réew mi, du am. Waaye boobaa ñi xër génn xër gi bay wax lu jaaruwul ci mag ñi, wala jël cër bi Yàlla di ko jox mag ñi, du am itam. Ndax lil Mustafa lii banal qudus madrasatan la ko tax a jóg nag bihaa yadul ada wal jahlu wal kamadu. Yal na Yàlla mottali naalam bi tam ànd ko nun, ànd ko njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp ñëpp ñëpp. Yàlla jéggalu suñuy rëcc rëcc tama ñoo topp dara li ñuy dégg, li ñuy ragal lépp, yal na ko Yàlla dindi ci nun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.